La mais li nga ñëw si parti côté nga ne imaam, maa ngi dégg ñaan nañu waaraate. Imaam yi dañoo waaraate ba sonn, mais nit ñi si boppam la seen bopp yi fat. Ku waar instant Sénégal, pour man ku waaruwul instant bii nii dootoo waaroo.
Léegi.
Dëgg la.
Ñëpp ngi wax.
Walaay dëgg la.
Pour man donc c'est que nit ñi si boppam damaa xamul léegi ñun dañu nekk axru zaman mooy waaj a ñëw wala qu'est-ce qui se passe. Mais dañoo am problème léegi loolu moom soo xoolee nga xool si côté nguur gi, ku am problème si affaire problème vidéo yi kenn mënu ko régler parce que day jël temps. Donc problème fépp tamit fépp la nekk. Donc loolu laa amoon li ma si participer, maa ngi leen di ziar bu baax. Li nga wax nag dëgg la, ñun moom nañu xaar suñu vidéo.
Nañu xaar suñu vidéo, xam nga kañ lay génn. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Doy na waar daal.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mantu, yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin, amiin.
Mantu, gis nga li xale yi def nii ci seen biir kër lañ ko njëkkee. Bu dee xale yee ko def, moom mu jàpp ni xale yee ko def. Man ku dugg sa néeg sañ ngaa summeeku, ku nekk ak sa jëkkër sañ ngaa summeeku, waaye lu waral vidéo bi ñu filmer ko ba partagé ko, fa la jaay tàmbalee. Mantu, demal ci këru location yi nga xam ne dañuy bëri ñu fa daje. Gis parfois nit di sangu sax, ay xale dem di la yër.
Ko yëddu.
Ki lay yëddu bu mënee am, bu pare mënee am sa film dina ko am.
Dina ko am.
Yaa ngi dégg, sànq maa ngi wax lu reelu, ma ni lal yi ñooy yoole ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Buñ ci mënee dolli ay porte dina baax. Xam nga lu tax? Dafa am ñoo xam seen yoon nekk, maanaam lu seen yoon nekkul la ñuy déglu.
Waaw.
Li seen yoon nekkul la ñuy toppatoo.
Dañ kumpa.
Est-ce que yaa ngi dégg? Parfois dañuy toog di seetaan télé rek, dégg laal ba naan kiic kiic kiic, moo leen kiic kiic ba moo leen di jox réaction bu ñu jug pour commencer yëddoo dégloo yu kenn xamul.
Après.
Loo cay am it kaay ma yëgal la li gën a garaaw.
Xam nga xale bi xamul dara. Bu déggee la buy kiic kiic du xam lu xew.
Déedéet, ma nga koy xam.
Yow mag ma boo demee yëndu après.
Xoolal, bëri na koo xam ni, bëri na koo xam ni wallahi bu mënoon a filmer dina filmer ay kilifa. Da ngay gis xale bu jigéen yor satala dem ci toilette yi génn, amaam siidi ni ko ak a neexoon ma doon satala. Dégg nga ni ko ak neexoon ma doon satala bi.
Ma ngay cokkaas.
Moo ngay cokkaas.
Waaw.
Kooku maanaam bu doon satala, bu doon caméra moo koy gënal.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
C'est problème moom mooy c'est-à-dire que éducation de base bi moo raté. Ñaar nag mooy yombatul, ndax boo doon jàmbaar sa biir kër te bàyyi sa doom tamit muy génn ci mbedd, lavage de cerveau la mbedd mi di def ca la nga jot a def yow. Temps bi doom ji di am ci mbedd mi amu ko léegi ci biir kër gi.
Déedéet.
Kon lu tuuti temps bi ngay am ak toog sa doom tamit bëriwul.
Bari.
Léegi li ngay jot a def ci xelam te temps bi muy am ci mbedd mi ëpp ko, ñamuy tasanteeg ci mbedd mi, la nga jot def dañ koy raxas ba mu set wicc, def ci ñoom la leen bëgg ba pare jox ko matériel bi. Imagine léegi da ngay dem ci bureau kilifa yi, kilifa yu bari, muy kilifa diine, kilifa aada yi, administration bi. Boo demee li ngay njëkk a def mooy secrétaire bi day jël portable yi téye. Amul benn portable léegi buy duggee ak ci biir bureau.
Am na kër yoo xam ne Kër
Xoolal. Ak loo ko miin. Wallahi ak loo miin waa ji, maanaam dina def benn complicité ak secrétaire bi. Secrétaire bi naa ah baal ma de, xam naa sa xarit la waaye bàyyi fi portable yi. Maanaam moom si moom yow mi nga xam ne sa xarit wóoluwu la yow ak sa portable. Am na ay kilifa diine yoo xam ne tey boo bu ñu la doon recevoir yéen ñaar rek, da ngay gis bokk néeg bi ñëw di jël portable. Waaw, léegi bu ñu
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Ñu ngi sant sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu wér, yàgg na ci ligne bi de.
Ah, jéggal ñu bu baax a baax a baax waaye.
Chet te maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ndiaga, maa ngi leen nuyu bu baax a baax di la ziar.
Ñoo ngi lay fay bu baax, ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi wootee Gambia, ah, Brikama.
Ana waa Gambie?
Ñëpp a ngi fi, alhamdulilah.
Bismillah.
Ah waaw, tamit man nag ndaw si nu ma déggee seen wax bi, parce que man yaakaar naa ñoom ñaar kenn ci ñoom daal ñoom ñoo vidéo seen bopp, parce que nag loolu dafa yombul, parce que nag wax bu feebaree noppi la war a déglu fa war a wér, parce que ñaar ñoo xam ne dañoo ànd ci farata, ah. Non, dëgg-dëgg bu kenn may sa morom daray caaxaan ci biir farata boobu noonu, du góor gi du jigéen ji, parce que nag téléphone moom dafa garaaw garaaw boo xamante ni ñun africains yi dañ ko sax xam. Loolu mooy problème bi. Waaye man li ma jàpp mooy benn góor gi moo film, góor gi moo ko film, wala jigéen gi ci boppam film ko ngir garder ko téléphone am rot o bu demee beneen façon ba mu siiw ci réseaux sociaux yi, parce que nag maanaam Film daa yombul. Film ñoo xamante ni dëgg-dëgg ñooñu bàyyiwuñ xel bokk ngeen film leen. Mais loolu dafa yombul, surtout ñaar ñuy sëy. Ak sëy nu mu sacré, ak sëy nu mu soxlaa sutura.
Jërëjëf.
Ah, mais dëgg-dëgg ku ci dugg war a jaamu Yàlla. Sëñ bi, da nga war a tëj palanteer, wàcc rideau, tëj comme ni ko Mantoulaye waxee, tàngooru 10 minutes boo xamante ni barke ak tiyaaba ngay sàkku, loolu jar na lu ne. Même sa buntu soo ko ubbee sax, kenn xalaat yow mënoo gàtt gàtt xel gu toll nit ñëw dugg ba sa biir néeg di leen film ngeen di sëy te gisuloo ko. Loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk, xel mënu ko nangu. Nañ bàyyi téléphone yi ñu bu ñuy sëy, parce que sëy bi léegi gars yi ay fol lañ ci duggee daanaka. Da ngay sëy ak sa téléphone di ko film.
Dañ ko jàppee challenge de.
Man nag loolu jaaxal na ma. Man
Ah, ñooy filmer seen bopp de.
Loolu mënul nekk njaga, wallahi asim, loolu mënul nekk.
Mais nit ñi ñu bëri ñooy filmer seen bopp.
Loolu mënul nekk.
Am naa ci xalaat.
Téléphone bi ci boppam, kenn ci ñoom ñaar moo ko yoroon. Caméra bi ci ñoom ñaar, kenn ci ñoom ñaar, suñu waxee akulaay taala. Vidéo bi foofu la jógee ci kenn ci ñoom ñaar. Non, des fois mën nga jël dara ne ah lii moom.
Oh.
Daa def sang bi. 88 628 89 90 nga bës.
Mantu man.
Xale yi dañ ko def challenge de filmer seen bopp.
Man xam naa Bëree ba pare seetanaat sa làmb ndax erreur yi nga def football ba pare seetaanaat football bi ndax bi ni mu nga boxe, seetaanaat boxe bi, xool say erreur nga.
Lu garaaw, lu garaaw la.
C'est vrai que lamb bu jeexee, après vidéo yi ngay xam erreur yi.
Waa, ci ngay xam erreur football bi, après da ngay tegaat.
C'est ça.
Xool say erreur, mais di sëy di
Bëgg naa laa tontu, mais du ma ko def.
Di sëy di filmer sa bopp ba pare seetaan ko, maanaam seetaanaat sa bopp, yan erreur, maanaam yan.
Naa bàyyi mu sedd. Yooyu mënul am erreur parce que ni nit ki nu mu mel rek la ko noonu la mel. Lu muy def rek.
Bu sax jéem a
Waaw, du ma la tontu parce que suñ la dee tontu.
Man comprendre, waaye dafa am solo.
Bu sax jéem dugg foofu.
Mooy di sëy te dafa am ñoom dañuy sëy di filmer seen bopp.
Non.
Waaw.
Est-ce que comprendre bu dee
Wala une troisième personne ne fa di leen filmer.
Di leen filmer.
Waaw.
Waaw.
Foofu ñaar
Est-ce que xam nga dañuy def loolu?
Yenn saa yi di nga sentir que nit moo taxaw di leen filmer.
Mooy yow miy sëy. Yéen baal bi dañuy jàngale. Yow miy sëy yor portable da ngay filmer sa bopp. Am na foo xam ni boo fa yeggee moom portable bi dootoo ko téye.
Déedéet.
Kon àndul. Sëy ak filmer sa bopp àndul. Lan la ñuy def mooy jël portable bi cadré ko ci lal bi di sëy. Mais boo ci paree yow seetaan naa ko, ban luy xew après?
Ak lu ñuy doyee vidéo.
Ak vidéo bi.
Ak lu neex ci sëy di filmer sa bopp, lu ci neex?
Pervers yi dañu bari léegi. Dañu bari. Da ngay gis ku jël xale nit ni da ngay dem violer ji xale ba di ko filmer. Xanaa loolu mooy utal sa bopp CD yi ñuy def. Dafa mel ni àndatuñu ak wala ni ñuy filmer loolu daf leen a jafe pour après loolu la ñuy jël di ko jëlaat di ko.